Jambure.
Asalaamaaleykum mbokki internet ñi nga xam ne suivre Mak TV Sénégal, asalaamaaleykum ñi nga xamante ni ñuy suivre suñu émission bi nga xamante mooy émission Lambi Tey. Ñëw tey indi leen li nga xamante ne moo gën a fës li nga xamante semaine bi passé, li ñuy def ci làmb ak li xew ci làmb. Ñu indi leen waxtaanu làmb tey tuuti, li nga xamante ne ni mooy jeune promoteurs yi. Mun naa ne ñu ngi liggéey liggéey bu jaar yoon, parce que boo xoolee samedi ak dimanche bi, ñaari journée am na. Bargny mu ngi tëgg, Arène nationale bu Pikine ñu ngi tëgg. Loolu dégg naa ne mu ngi doxal làmb, gis naa ne mu ngi doxal làmb bu baax a baax. Mais duñu dootul def lu di ñaan sponsor yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci làmb doon jàppale promoteurs yi, nañ ñëwaat jàppale li nga xamante ne tey mooy suñu sport bi. Nee naa la làmb dafa nekk loo xamante ne nii dafa defar image Sénégal lu baree bari, am yàqu-yàqu yu bari yi doon am yoo xamante ne làmb defar na ko. Te da ngay xool tey agression yi doon am jamono ji wàññeeku na ci lu baree bari, parce que xale yi ku ci entraîné am doole da ngay dem ci làmb, ngay dem kuy xeex te duñ la fay, ba amee fooy xeex ñu lay fay, loolu dara dàqu ko. Kon mun nañ ne nañ ñëw jàppale làmb, surtout ministre Matar Ba, ministre des sports, na ñëw jàppale làmb bu baax. Gis nañ taxawaayam si làmb rafet na lool, yàlla na Yàlla yokk liggéeyam bu baax. Dipp bañ ko amee ba léegi, ñun suñu sport bi ba léegi maanaam gisaguñ ci benn faay boo xamante ne tey dañ naan ah bu doon diw la wala bu doon lii la. Boobu ba léegi ministre bi ñu ngi gis mu ngi liggéey lu am solo ak ñun ci sportu làmb, kon di ko ñaanal Yàlla na yokk. Beneen bi mooy li nga xamante ne lu fi gën a jàll ci journée yi nga xamante ne mooy journée passée, keroog nga xamante ne mooy samedi, xale bi nga xamante ne mooy Ñagas bëri na ak Caatuwaalo, Caatuwaalo daal koy daan. Caatuwaalo nee naa leen daanaan la ci làmb la bokk, il faut ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, parce que xale bi damay gis ay combat am, ay parcours yi muy def ci làmb, kooku kon boog ndaanaan la. Ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy journée Assane Ndiaye, tëgg na le 1er mars fële Bargny, mu nekk làmb yu neex, combat yu neex trop, gis nañ ci maanaam avancement. Kon boog dinaa lii buy am xale yi bari dañu mën a bëre, parce que écurie bu nekk li nga yor ci ay lutteurs bari na, te xale yi dañoo bëgg di bëre. Kon boog bu benn ñu xool benn dimanche, benn journée rek di am benn stade kese di tëgg, loolu bu yàggee day sonal mbëri ndaw yi. Mais tey su bu Assane Ndiaye nekkee Bargny, ginnaaw suba Mor Mbaye mu ngi stade Arène nationale bu Pikine, mais loolu noonu day baax, day doxal làmb, day tombé, xale yëpp dinañ bëre boobaa tamit, xale yëpp dinañ bëre. Di ñëw ci li nga xamante ne mooy journée jamaïcain le 8, mooy le 8 mars. Xale boobu di jamaïcain moo tëggoon combat ba ma ñoon xoyantaan fële ca Gambie, ñu ne fa lay yem, mu ne déet, il faut ma ñëw Sénégal tamit. Waaw, moo dëgg xale bi nga xamante ne ni tey mooy Franc bu Parcelle ak Bébé Saloum bu écrit Jimboor yi. Nee la combat bu neex la, combat boobu combat bu neex la, ñoom ñaar ku nekk am nga point fort. Franc ñëpp xam nañ mën a bëreem, mais Bébé Saloum tamit ndaanaan la. Franc na xam ne mu ngi bëreeg ndaanaan koo xamante li mu def ci làmb bari na. Buñ jógee ci li nga xamante ne mooy combat Bébé Saloum Franc, dañuy ñëw keroog waxtaan bi ñu sekk ak li nga xamante ne mooy arbitre yi, arbitre làmb yi. Keroog ñun waa Mak TV am na ay waxtaan yu ñu def ak Sitor Ndour, mu am lu mu wax, mu nekk loo xamante ne nag lu naqari askanu làmb, képp kuy dund làmb, parce que neexut, mu nekk image bu ñaaw. Arbitre yi dañoo grève, mooy suñu arbitre làmb yi. Lan moo tax ñu grève? Problème mu xaalis, te làmb mooy dugal xaalis. Boo xoolee arbitre yi, 10 000 francs la ñu fay ci combat bu ne, bu dee combat yi mag yi 15 000 francs, mooy li nga xamante ne mooy combat yi mag yi, lu ko mel ni ay ñoom Modou Lo, ay Balla Gaye, ay Ama Baldé, dañuy fayee ko ay 15 000 francs. Yeneen combat yi ndaw yi 10 000 francs la ñu di fay, ak làmb li muy dugal yépp. Est-ce que jotut ñu waxtaan ak ñoom, ñu woo ministre Matar Ba ak président Alioune Sarr, ñu waxtaan li nga xamante mooy arbitre yi, ñu xool nu ñu trouver solution boobu, parce que grève bi mën naa day jëm kanam, parce que arbitre fi ñu jàpp bàyyiwuñu, parce que boo xoolee keroog samedi arbitre wuñu, dimanche arbitre wuñu. Njëkk nañoo def appel ak ki nga xamante mooy ministre des sports Matar Ba, ñu am ay waxtaan, ñu waxtaan ak ñoom, ñu leen incha Allah bi dañ trouver solution bi. Mais boobu ba léegi ñoom ñu ngi xaar, gisaguñu dara. Ñoom ñu jël seen motuwaay bopp, parce que nag ay borom kër lañu, neexul tamit 10 000 francs Ci làmb yi toll noonu ak li làmb di dugal, ana xaalis bi ñuy dagg mbëri, fu ñu koy dugal? Loolu tamit waxtaan la. Est-ce que jarul tamit arbitre yi ñu defal leen ay salaire carrément, que ne arbitre yi dañ am temps fin de mois lii ak léegi lii? Est-ce que jaru ko? Parce que boo arbitre mooy làmb, lu ne lañuy dégg ci stade, lu ne la ñuy daj. Kon ñooñu ñu jar a fonk lañu, ñu jar a respecté lañu. Parce que keroog boo xoolee li nga xamante ne xew na ci combat bay passé keroog, stade bi ñëpp mu gisee ba làmb ja tojee nu mu demee, kenn yorul sécurité, kenn ku nekk sa bopp ngay rawale jour boobu. Mais bu fa dara daloon arbitre, ñaanu ma ko Yàlla, arbitre boobu, est-ce que CNG dina ko jël en charge faj ko ci ku ñu fay 10 000 francs? Kon boog nañ xoolaat taxawaay yi, xool liggéeyi làmb ni ñuy liggéeyee ba làmb jëm kanam. Ñu xool ba léegi ci li nga xamante ne ni mooy président Alioune Sarr def na benn sortie, wax ko ci li nga xamante ne mooy roi des arènes Modou Lo bi. Ñu ne ba léegi nangu ñu roi des arènes Modou Lo, mais pourquoi pas ñu koy bañ a roi des arènes bi? Modou Lo ndaanaanu làmb la. Eumeu Sène nekk na fi roi des arènes, ñu nangu ko. Eumeu Sène roi des arènes dañ ko fay nangu ci koo xamante def na huit défaites, huit victoires. Modou Lo def trois défaites, def 17 victoires. Ko war ñoo nangu roi des arènes, daan ay ndaanaan, def lu bare bare ci làmb. Mais kooku bu ñu ko daan ñëpp duñu ay cuune. Balla Gaye moo ko daan ñaari yoon ak Bombardier, ñu ne duñ nangu roi des arènes. Loolu lépp day indi violence su làmb, parce que tey am na ñu bëgg Modou Lo, bu ñu déggee loolu am na beneen façon doxal bi ñuy doxalee. Ñi nga yéen ñi nga xamante ñoo ŋànk làmb, nañ dajale di waxtaan ak li nga xamante ne mooy xale yi nekk ci làmb ji, di waxtaan ak tamit rek ak supporters yi, surtout supporters yi. Stade bi dafa seer lu ñu koy jëlee, te lu ñu fa yàq lu ne promoteur bi la ñuy sanctionné, mooy fay. Kon il faut ñu waxtaan ak supporteru làmb yi, xale yi, ñu waxtaan ak ñu mobiliser ko, surtout président fan ci club bi, ñu wax ak ñoom, ñu xool nu ñuy organiser suñu làmb ji. Parce que am na loo xamante ne muy xew ci làmb lu baree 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 bari, supporter lay jugee. Mbër yi mën nañu am seen motuwaay, am seen responsable bu mat sëkk, gérer seen làmb, mais ñi sa kaw mënoo leen gérer, déedéet. Mais fan yi nag gis nañ benn taxawaay ci làmb, rafet na trop ci wàllum sécurité bi. Kooku commandant Thioune moo fa jaar, liggéey bi rafet na trop. Ñu ngi lay ñaanal nga gudd fan, wér. Sa liggéey ci làmb rafet na. Ci sañ taay yi daal sécurité bi yokku na, am na motuwaay bi nga xam ne jël ngeen ko ci làmb. Lii buy am rek làmb day jëm ci kanam bu baax a baax a baax a baax. Di ñaanal ki nga xamante ne mooy Luc Nicolaï, Yàlla na ko Yàlla génne ci jàmm ba mu ñëwaat ci li nga xam ne mooy suñu làmb ji. Parce que lu baree bari jamono ji manqué nañu, mooy combat yi mag yi ñu soxla woon ba léegi amaguñ ko. Promoteur yi mag yi ko doon tëgg dañoo xaw a bàyyi, ñu fi nekk ay promoteurs yi ndaw lañu. Pape Abdou Fall nag mu ngi góorgóorlu, di ko ñaanal ca kaw ca kanam rek. Moom comme ba dem nañ ba lijjanti ñu li nga xamante ne mooy benn combat boo xamante ne sax dina sauver lu bari bari ci làmb, mooy Siteu Papa Sow. Loolu la 5 avril la, incha Allah rabi, bañ jëm ci ak jàmm, di nekk làmb ju neex. Di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam. Di la wax ne daw leen ngeen abonné Mak TV Sénégal, incha Allah rabi, lépp loo xamante ne xew-xew làmb la di ngeen ko ci am. Di leen ñaanal incha Allah rabi ba beneen mardi ma jano ak yéen seeni émission yi làmb. Jërë ngeen jëf.
Gati oto chambu.